لك في اليوم وبعده يا من حمى عن لومي. أوصلت لي، لقنتني، فسرت لي، لا شك فيما من هداك جدت لي، ألنت لي بلا أصل، فرحتني، لينت لي، أكرمتني، مدحتني، مددت لي، يسرت لي، ملكتني، محوت ما يسوءني، مكنتني.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye di ñaanal jëwriñ ji nga xam ne moo toog ci sunu kanam, di jëwriñi kër Serigne Mbacke Mbacke Kajoor, di Serigne Mame Balla Mbacke, yàlla na ko sunu Borom may fan wu gudd lool wa ànd ak wér-gu-yaram, te mbooleem magam yi nga xam ne ñoo ko jiitu, suñ Borom dëkkale leen ak Seexuna Ahmadul Xadim. Mbokk yi, ñu ngi waajalaat bis bu mag, muy bis boo xam ne bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul liggéeyalee Boromam subhaanahu wa taala bay ñibbisi, jaaraat ca daara ju mag joojee nga xam ne moo doon kër Serigne Mbacke Mor Anta Sali, di daaray Mbacke Kajoor, fekkiwaat fa way juróom wa. Bis boobu nag lañ fas yéene waajalaat, mu war a doon 4 fan ci weeru kor yi, incha Allahu rabbi. Moo tax ndigal li bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëw ci Serigne Mame Balla, mu woo njaboot gi yëpp, ñu bokk toog fas yéene def woote boobu.
Di ko yëgal Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak ministre de l'Intérieur Cheikh Mouhamadou Bamba Cissé. Di ko yëgal madame le gouverneur de la région de Louga, di ko yëgal préfet ak sous-préfet, di ko yëgal mbooleem conseil yi nekk ci commune Mbacke Kadior, di ko yëgal chef de village yi, di ko yëgal adjoint maire yi nga xam ne ñoom lañ àndal, mooy Serigne Ibrahima Ndiaye, ak mbooleem conseil yi nga xam ne ñoo nekk commune Mbacke Kadior, bàyyiwuñ kenn. Di ko yëgal région Louga, mbooleem maire yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi ak département bi ak arrondissement bi, ñu ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Di ci woo mbooleem xarit, dëkkandoo, am di jàmm, rawatina nag taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ne aslamtu nafsi ci buntu këri Serigne Mbacke Kajoor yi, li commencé ci kër maam Cheikh Amar Fall Mbacke ba ci kër Serigne maam Mor Talla Mbacke, bàyyiwuñ kenn. Serigne bi nee na bis bii kat mooy sunu bis nun. Kon Serigne bi nee na képp koo xam ne yaa ngi jokk ci kër Serigne Mbacke Kajoor, moo xam ci buntu kër boo fa mën a jokkoo, Serigne bi nee na nga takkaat sa laxasaay, nammaat say tànk te jéem a fexe bis bii ñu amee ci lu fawqa suñu njortu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal yéen ñëpp, di wax nag biir Mbàkke Kajoor ak li nga xam ne moo aju ci kër Sëñ Baara muy Daaru Mbàkke, ak li nga xam ne mooy ci Lëween te monsieur le maire mi dëkk fa. Ñoom ñooy màggal gi, rawatina nag 40 villages yi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune Mbàkke Kajoor ak arrondissement bi, 19 communes yi yëpp ñu ngi leen di woo, département bi, région bi, bàyyiwuñ kenn. Sëriñ bi nee na ñu fobu nañu daan foboo, takku nañu daan takkoo, taxawal bis bi ci taxawin woo xam ne képp ku fa ñëw dana xam ne kat bésub màggal Mbàkke Kajoor delloo nañ ko ca dayo ba nga xam ne moom la war a am.
Nee na bis bii nag mi ngi ci woo mboolem mbokk yi, mbokkam yëpp ñu ngi bokkal Cheikh Adama Guèye te bokkal ñoom yoon wi di ay taalibe. Ñooñu la sañ a woo, mi ngi leen di woo. Mi ngi ci woo njabootu Cheikh Mababou Guèye gépp ak njabootu Cheikh Adama Guèye gi, fu ci waay mën a sotoo, sëñ baa ngi la ci woo. Di ci woo njabootu sëriñ Malick Asta, di ci woo njabootu Cheikh Ibra Fall gi ak seen wëlëreem nga ak Cheikh Adama Guèye. Nee na mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Di ci woo njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ndax keroog ba Cheikh Adama joxe boppam ca Mbàkke Kajoor moo ca toppoon, ak waa kër sëñ Massamba Diop Sam, ak waa kër sëñ Abdourahmane Lo, ak mbooleem ñi jaayante Mbàkke Kajoor ak ñi jaayante Mbàkke Bawal ak Daaru Salaam ak Touba, ak ñi jaayante Ceyeen Jolof, ak ñi jaayante Gànnaar, ak ñi jaayante Njaaréem, fu ci waay mën a jaayante ci sëriñ Touba, bis bi ñu ngi la ci woo.
Ma wutu Baye Cheikh Omar ci kàddu gi ci kilifteefu sëñ Maam Balla Mbàkke Duyooli ak buntu kër yi njaboot suñu baax soxna gépp, ñoo àndandoo di woote bis bi nga xam ne seen bisu bopp la, di bisub pas-pas, di bis boo xam ne bisub pas-pas la, ndax kenn ko xam ne Mbàkke Kajoor dëkku pas-pas na fa lépp xewe. Di bis boo xam ne njaboot suñu Mbàkke Kajoor ñoo koy woote, di ko wooteel waajur suñu Mbàkke Soxna nga xam ne moo ko defal lépp. Kon nañu ci soññu ñëpp, di xamle ne képp koo xam ne daal yaa ngi sàkkoo yiw, bis boobee ku fa ñëw ku ne da nga ko fa am, ndax kenn ku ne xam na ne bis ba Bis la boo xam ne amul lu gën a rëy ci yoonu murit, ci histoire murit, rawat naa ci mbir képp koo xam ne mën naa sax képp koo xam ne yaa ngi dund lislaam, ku koy lislaam ji, ndax Cheikhul Khadim kenn ku ne xam ne digganteem ak waajuram Sëriñ Mbàkke Kajoor. Kon ñu ngi soññu ñëpp daal ci bis ba, di ñaan àgg ci ak jàmm ak Xadim Mustafa.
Dañoo jub bis boo xam ne nii amuñ benn bis bu dul moom, ndax ñun yaakaaruñ ko du Sëriñ Tuubaa, te li ñuy ndaboo ci Sëriñ Tuubaa ci bis boobu lañ ko am, muy màggalu ñeenti fan yi. Kon mbooleem sëti Sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp ñu ngi ciy woo, mbooleem askanu Maam Maaram gépp ak mbooleem képp ku nekk seeni mbokk wala ñu lay tudd di tudd Sëriñ Tuubaa rek, ñu ngi la ciy woo, moo xam taalibe yi, moo xam mbokk yi, ñëpp ñu ngi leen woo ci màggal gi bu baax a baax. Niñ ko xamee rek, daayira bii nga xam ne mooy daayira Jamaatul Xidma li Ajlil Milla bi nga xam ne moo lëkkale sëti Sëriñ Mbàkke Kajoor yi, di ndaw yoo xam ne nii ñooy saytu màggal gi ak di taxawu dëkk bi ak mbooleem yëngu-yëngu yi nga xam ne mooy am ci kër gi. Ñooy woo mbooleem seeni mbokk, seeni am di jàmm, seeni xarit, seen lépp, ñu ngi leen maase di leen woo ci màggal gi. Incha Allah daayira bi li ci fas yéene nekk taxawaayam ci màggal gi mooy ni mu ko baaxoo defee rek, mooy ànd kook sëñ bi ci tàmbali ba màggal gi jeex. Te tàmbali gi suñ ko waxee, lii ak yi ko jiitu yëpp ci lay dugg. Waaye bu dee ci jëmmi màggal ga, programme yi nga xam ne moom lañ ci am, bokk na ci buñ demee ba ci 16 fan ci weeru koor wi, tombeeg bis bi nga xam ne moom la fi Sëriñ Mbàkke Kajoor bàyyi ko woon, te Baye Cheikh Kajoor di ko defal, di ko ci fàttali ko fee ca Mbàkke Kajoor. Waaye daayira bi danañ ñëw ci kër ga ànd koog moom def fa benn waxtaan woo xam ne dañ koy jëmale ci dundu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Ren nag tomb bañ fa fas yéene waxtaanee incha Allah rabbi mooy wooteb Sëriñ Tuuba ni ci mbokk yi wuysee, jël exemple ci Sëriñ Mbàkke Kajoor. Buñ demee ba ca buñ nee suba la màggal gi di ñetti fani kor yi, incha Allah rabbi danañ fa amal conférence boo xam ne mooy biñ fa baaxoo am, mooy buñ nee suba la màggal ci guddi gi. Tomb biñ fay waxtaanee nag mooy dañoo delloowaat lépp ci Sëriñ Tuuba, mooy Sëriñ Tuuba nekk gi mu nekk, dundam gi ni mu nekkee karaama, moom lañ fay waxtaanee incha Allah. Ñu ci ànd ak benn mbokk moo xam ne mi ngi tudd Serigne Abdul Qadir Mbacke Hamdi. Kon mbokk yi, ñu ngi ciy woo mbooleem seen mbokk yëpp. Nekk noonu it bokk na ci programme yi nga xam ne moom la ñuy waajalee màggal gi, ndaje mi nga xam ne moom la ñu amal ci daara Sëriñ Mbàkke Kajoor ji. Comme niñ ko xamee rek, dëkk bi dafa am daara joo xam ne mooy daara Sëriñ Mbàkke Kajoor, di ndono ci daara ji nga xam ne moo fa nekkoon, te mooy daara ji ñu rafaatale woon, ji nga xam ne sëriñ bi moo ko jëlee woon ci Maam Mor Anta Sali, rafaatale ko Sëriñ Mbàkke Kajoor. Daara jooju nag, Sëriñ Alaaji mi nga xam ne moom la kilifa yi def ci bopp daara ji, at mu jot daa baaxoo buñ demee ba ci ñetti fan yi ca ngoon ga, mu woo mboolem mbokk yëpp ñu ñëw dajee ca daara ja ngir def fa ay waxtaan, waaye dundalee ca daara ja ak waxtaane wet loo xam ne mooy jëmale daara ji kanam. Ren nag Yàlla def tànn bi mu dal ci Sëriñ Abdul Quddus Mbàkke mi nga xam ne toogoon na jotaayub Sëriñ Mbàkke Kajoor, ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande. Nekk noonu it Baye Sëriñ Anta mi nga xam ne bi fi Sëriñ Abdul Quddus nekkee moo nekkoon jëwriñam, moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku foofu. Nekk noonu it bokk na ci ñi mu fay fàttaliku Soxna Mbenn Mbàkke mu Sëriñ Omar Gelongal mi nga xam ne mook Sëriñ Maam Balle mii fi nekk ñoo bokk lépp. Nekk noonu it bokk na ci ñi mu ciy fàttaliku Soxna Faati Mbàkke mu Sëriñ Babacar mu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Li ma ko waxee sànq, li mu ci jublu rek mooy gën a ñaax njaboot gi ci ñu xam ne daara ji seen daara la. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi leen di tudd Sëriñ Mbàkke Kajoor, ñu ngi leen di woo ci jotaay boobu nga xam ne Sëriñ Alxaaji mi ngi ko wootee ca daara ja. Ñu xam ne daara ja Sëriñ Alxaaji dañu faa nekkal rek, waaye la ko fa war moo ñu fa war ñun ñëpp.
Ci ndigalu Sëriñ Maam Balla Mbàkke Gerawngal mi xalifab Sëriñ Mbàkke Kajoor, ci kàddoom la ñu waxe, muy woote di jiital ci woote bi Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbàkke, xalif général kulu murit, yàlla na fi yàgg te wér. Nga xam ne bis bii ci ndigalam lañ koy defee. Biñ ko jàppee yónnee na fa laaj ko ndigal. Kon nag sëñ Maam Balla nee na mi ngi ko yëgal Sëriñ Mountakha Mbàkke, waaye di ko yëgal njabootu Sëriñ Touba gépp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen. Di ko yëgal mbooleem ku askanoo ci Maam Maaram, bàyyiwul benn buntu kër. Di ko yëgal mboolem njabootuk Sëriñ Mbàkke Soxna gi nga xam ne ñun ak ñoom benn lañ, muy njabootuk ma Abdou Khadir, te ka nekk ca bopp di Sëriñ Maam Balla Mbàkke mu Sëriñ Abdou Dia Doyoly. Ba tey sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal njabootuk Cheikh Adama Guèye mi nga xam ne Sëriñ Touba moo ko boole woon ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Di ko yëgal ba tey njabootuk Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke, te ka nekk ca bopp di Sëriñ Moustapha Mbàkke mu Sëriñ Sidi Muxtaar. Ba tey sëñ Maam Balla nee na mi ngi koy yëgal mbooleem Cheikh Sëriñ Touba yëpp nag, bàyyiwul benn buntu kër. Képp koo xam ne ni rek ci Cheikh Sëriñ Touba yi nga bokk ak noo ci seexoo rek, mu ngi lay yëgal bis bi. Di ko yëgal njabootuk Sëriñ Maam Cerno Ibra Faati borom Daaru Muxti, te ka nekk ca boobu di Sëriñ Xaalit, ak njabootuk Sëriñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne ñoo bokk tund wa, te ka nekk ca bopp njaboot ga di Sëriñ Maam Cerno Mbàkke. Ba tey Sëriñ Maam Balla nee na mu ngi koy fàttali mboolem buntu kër yi Sëriñ Mbàkke Kajoor yi, bàyyiwul benn buntu kër, ñun ñëpp ñu maase waajal bis bi.
Di ko yëgal bu baax mbooleem daare alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci ëtti yoonu murid yi. Fépp fu dëkk bu yoonu murid nekk rek te alxuraan, daare alxuraan ne fa, sëñ Maam Balla nee na mi ngi lay woo ci bis bi, loo mën nga jàng alxuraan. Waaye di ko fàttaliwaat sëti sëñ Mbàkke Kajoor yi, ku ci mën nga jàng ab kaamil fii ba màggal ga di ñëw. Di ci woo mboolem jàngkatu xasida yi tamit, ku mën limu xasida tamit nga jàng ko. Ba tey sëñ Maam Balla am ndigal lu mu joxe, mu wax ne am na addiyee joo xam ne da ko ndigal lu mu joxe loo xam ne ab jaayante lay doon balaa ñoo àgg ca màggal ga, ngir këru Mbàkke Kajoor gi ñu fa war a defaraat. Nee na mu ngi koy fàttali njaboot gépp, bàyyiwul kenn, lu ci waaye mën nga def ko ci, ku ko mën bala ñu àgg ca màggal ga nga indi sab jaayante, ku ko mënul nag buñ màggalee ba noppi wala buñ àggee booy ñëw ca màggal ga nga indaale ko. Loolu la ndigal la loo xam ne sëñ Maam Balla moo ko joxe. Ba tey sëñ bi mi ngi yëgalaat ba tey ñi nga xam ne ñooy autorité administrative yi. Monsieur le maire wax na ko léegi, muy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Alxaaji Ousmane Sonko ak président Assemblée nationale Alxaaji Malick Ndiaye. Di jël nuyoo boobu ba tey di ko teg ci loxo monsieur le maire de Mbàkke Kajoor, Serigne Mamor Sylla. Di jël nuyoo boobu ak woote boobu di ko teg ci loxoom, mu joxal ko ko sous-préfet bu Daaru Mooti, mu jaarale ko ci loxol sous-préfet bu Daaru fi, mu jox ko préfet bu Kébémer, ba ci gouverneur de la région de Louga, ba ci commandant de brigade de Daaru Mooti ak bu Daaru Mannaan. Ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ci woo. Di ko yëgal président conseil départemental bu Kébémer di Mouhamadou Diagne Fada. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññ mbooleem njaboot gi, ñu maa si xam ne bis bi mooy seen bis, ndax bisub sëñ Mbàkke Kajoor kat bisu yoonu murid la. Yitte jañ ci daan am ak taxawaay ba ñu daan am, ñoom ñëpp nañ maase gën koo fonkaat, gën koo def yitte, ndax ñun sëñ Mbàkke Kajoor moo sëñ buntu ci sëriñ Touba, amuñu lu ko ëpp, te ko am ay ab cër la ci sëñ Touba. Te bis bii bisum ndigal la, ndax bi sëñ Touba jógee ci géej gi, jaar Sànnoosi, jaar Njeng Jaw, tolloog 4 fan ci koor yi la ñëw seet si ko Mbàkke Kajoor, gane si ko, indil ko sëriñ bu doon sëñ Habib Mbàkke mi nga xam ne moo ko njëkk, moo fi mujj ci njabootam, moo njëkk a woote bis bii, gannaaw bi ba mu ci amee ndigalul njabootu sëriñ Tuubaa yi fi newoon, mu ànd ko njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gépp, ku fi toog wéyal ndigal loola ba mu agsi tey jii ci sëriñ Maam Balla. Ndigal loola nag lañ fas yéenee continuer na ko ay magam daan defee ak i waajuram. Mu wax njaboot gi nañ ko gën a fonkaat, def ci yitte. Képp kuy ab taalibe aju ci kër gi tamit ñu ngi la koy yëgal. Buntu kër yi sëñ Mbàkke Kajoor bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ ñenn, bàyyiwuñ fenn. Di ci woo am di jàmm yi, di ci woo wëlëre yi, di ci woo xarit yi, di ci woo soppe yi, di ci woowaat waa dëkk ba tamit ñu maase ubbi seeni buntu kër, yaatal gan ñi. Buñ demee ba bis bi jege si tamit, lépp luy setal ci dëkk ba ñu maase ànd ko waa dëkk bépp ñu def ko, te xam ne bis bi seen bis la. Di ci woo bu baax général Maysa Niang mi nga xam ne taalibe la ci kër gi tamit, di ko jàmbaare ci kër gi, di ku ci am ay taxawaay. Moom tamit ñu ngi ko ci woo bu baax ci turu sëñ Maam Balla. Sëñ bi daal nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant njaboot gépp, taxawaay yi ñu am ci bis bi ak yitte ju mas a am ak woote bu mas a woote lu jëm ci sa kër sëñ Mbàkke Kajoor, njaboot gépp dinañ ànd topp ci ginnaawam, taxawu ko, jàppale ko. Nee na mi ngi sant bokk yëpp, di sant xarit yëpp, di sant wëllëre yëpp, di ñaan Yàlla képp ku fa teew, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala faj sa aajo saahir wa baatin.
Kàddu yi fàttalee mooy bis bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëwoon Mbàkke Kajoor. Kàddu yi woote mooy dundal ga ñuy dundal bis boobu. Kàddu yi soññe yi nag mooy taxawaay yi nga xam ne ci lañ ci war a am. Moo tax Sëriñ Maam Balla nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, nee mi ngi lay woo. Képp koo xam ne keroog bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi bég nga, nee na ma nga lay woo ci mbég moomu. Di ñaan nag képp ku fa teg sa tànk, yal na Yàlla far say bàkkaar adduna ak alaxira. Mbokk yi, bis bi programme bi xam ngeen ko, programme Sëriñ Tuubaa alquran rek la ñuy xëyee. Dégg nga ni sëñ bi wootee alquran ji, fu daara mën a nekk buñ xëyee di jàng alquran ba Yàlla dogal boole ko njàngum xasida mi ba tisbaar jot, ñu bernde, continuer waat ci liggéey boobu. Bu ñu jullee tàkkusaan nag, waxtaanu diine ba muy cérémonie religieuse ba ci lañ koy amal. Bu ñu noppee nag wéyal guddi ga, sëriñ bi maase ñaanal ñëpp ko teg sa tànk Mbàkke Kajoor, yal na la suñ Borom tibbal ca sëriñ ca boobee nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa jële woon ci géej gi te waxoon ne ij'al rujuuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niirana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.